Aca bismillah, dox ndànk génn.
Toog ba noppi ngeen doog a toog. Bismillah. Jug leen ngeen teertu seen dong yi bañ toog ba noppi ngeen doog a toog. Bismillah. Macha Allah, barikal.
Ñi ngi ànd ak yéen.
Bismillah.
Ñi ngi leen sargal.
Ñi ngi leen yaatal.
Yéen gani Yàlla yi.
Bismillah.
Yëg na lool.
Seen teewaay.
Ñi ngi ànd ak yéen.
Bismillah.
Kàddug Yàlla.
Moo leen yëkkati.
Nan am déglu.
Bismillah.
Kàddug Yàlla.
Moo leen yëkkati.
Nan am déglu.
Bismillah.
Kàddug Yàlla.
Moo leen yëkkati.
Nan am déglu.
Bismillah.
Jéego yi dikk yeeg.
Jéego yi dem yeeg.
Yàlla na nga fulane ci Jazakumullahu
bismillah. xayra jazaa.
Yàlla na ngeen am
rahmatullah.
Ya Mawlana.
Ñi lay ñaan.
Ya Mawlana.
Ñi lay ñaan.
Jéggal bu matale ci
bismillah.
Ya Mawlana.
Ñi lay ñaan.
Wér ak wér le ci
bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات، ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب، إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم، بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم.
Kaddu gi may wax, bàyyi leen ci xel. Li ci jiitu mooy liggéey bi ngeen nekk mooy li liggéey bi gënal Serigne Touba ci dëkk bi. Jàngalekatu alquran bu jàng alquran ba man ko wëlbati ko di ko def ci ay gone mooy ki gën ci kaw suuf. Alquran wax nañu ne mas nañoo yónni nit muy daw te fekk daa mokkal alquran. Sëriñ bi ne ko dalal, ndax li nekk sa dënn bi dafa diis. Wax nañu it ne mas nañoo santaane ab santaane, mu am diw muñ fa fekk, muñ seen ca santaane te fekk ko borom alquran la.
Ñu ne sëñ bi daa wax ne xanaa kee du diw, ñu ne ah kay, mu ne na ñëw ndax moom bu ñuy liggéey moo tax. Kon sëñ bi dafa fonkoon ñi nekk ci téere bi Yàlla bi di ko jàngale. Liggéey bi ngeen nekk, lii firndeel ne moom la sëñ bi gënoon a bëgg. Wax nañu ne mas naa wax nit ne ko, ñu ko doon wax ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu mucc ci gémmiñ. Sëñ bi fob kaala gi teg ko ci gémmiñ gi, mel ni kuy muñ, ne ma it nañ ma ñaanal ma mucc ci gémmiñ. Ñu ne ko fu la gémmiñ di jaay? Mu ne sama dëkk bi di Touba, la ma gënoon a bëgg mooy dëkk fa di fa jàngale Alquran. Kon li sëñ Touba gënoon a bëgg ci Touba mooy dëkk fi di fi jàngale Alquran. Waaye nag soppeeb Yàlla, lu mu gën a bëgg Yàlla daf ko cay nattu. Dem nga géej, dem nga gànnaar, dem nga Ceyeen, ñëw gi njaareem, ba ni ñibbi seen Touba, nattoo di kerkeraani lawliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi. Mas nañu koo génne mu dem ba najaraan, ñu di ko sànni doj tanaa day jabaraan. Fanaan na ci xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy daj. Fob nañ ko tàbbal ko ci biiru sarwaan, jox nañ ko tooke, teewu ko doy kiimaan, kooku mooy Sayyiduna Muhammad. Ku weddi laaj Muhammadul Mbakkiyu, bam laata doon Muhammadul Makkiyu, noon yaa ko génn néegi Mbakke baari, sandarma sàng naa ko Ndar ngay jaari, mu jaari Ndar, muy bëgg a mel nag daaru, ñu daal di koy jalax muy Ndakaaru. Soo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, ba dégg wax ja mbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta, taarat ila al jihaadi bil armahi nafsi, walakin dabba anni maahi. Fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naa ko lambal, mu lamb daj ay gobar, daj ay rabb, ñu tëj ko foofa dem mu des faak rabb. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer Yàlla, kooka neenul. Kon li nit li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg, suñ Borom daf ko cee nattu. Kon yow mi nekk jàngalekat Alquran ci nekk dëkk bii, di fi sol gone yi Alquranul Karim, yaa ngi ci liggéey bi Sëñ Tuubaa gën a bëgg ci Tuubaa. Kon na ngeen ko fonk bu baax a baax. Lu ngeen ci mën a daj ci ay nattoo ki coona, kiyaas leen seen bopp ak ña àndoon ak Sayyiduna Muhammad ca xare ba. Sëñ Tuubaa di wax ne niiloo wa naaloo waqtal anaay, ña ngi ca xare ba de, fa yaqtuluuna wa yuqtaluun, ñu leen di rey ñuy rey ngir bëgg àjjana. Kon yéen ñi nekk ci waar wi di jàngale Alquran, xiyaas leen seen bopp ak saxaaba yi àndoon ak Sayyiduna Muhammad. Kon lu ngeen daj ci tari bi, lu ngeen daj ci njàngale mi, lu ngeen daj ci jàngal nit Alquran, da ngeen ko muñ ngir xiyaas seen bopp ak saxaaba yi ànd. Saxaaba yi lañ doon daj mooy ay xeej, ay jaasi, ay bali fett, yooyu lañ doon dal. Yéen nag li ngeen di dal bu doonul ci xeej it ak bali fett ak jaasi, daanaka dana ko jege. Danaa ci nettali ay benn benn ndax ba waxtu du ñu may ñu guddal, waaye ci yi ngeen di daj rek, yi ngeen di daj, bokk na ci yi ngeen di daj, ngeen war a muñ nag, waaye bu leen Yàlla fayee rek ngeen fàtte coono bu ngeen mas a jaar. Di jàngal nit te ki ngay def ci moom Alquran, ki nga ko koy defal xamu ko. Waajur yoo xam ne da ngay jàngal seen doom, benn fayda duñ la ko fayda. Li may wax nag dama cee nekk moo tax ma xam. Di jàngale Alquran te gone yi ngay jàngal, waajur yi soo leen gisee rek, soo leen gisee rek fitna am. Foo leen gisee rek fitna am. Moom kay bu jàmm yi am rek doo gis kenn. Waaye boo doon duma far am foo ko gaañ mu nàcc, day kondam kondameeg moom, ñëw naan fii daa nàcc. Yaa ñàkk bopp. Yow daal bi jàmm yi am kenn mësu la gis, moom daal duma na tey gaañ rek gis la. Loolu ñaaw na lool, te loolu lañ fi nekke. Sooy jàngale feeg jàng mi am jàmm ngi am doo gis kenn, waaye bu fitna amee nga gis ko. Wax nañ ma fii ñoo koo xam ne daa yeggu dagaj moom, koo xam ne jàngal na gone ga ba mokkal Alxuraan, musta jaar ci daara ji, ay dàlli doomam réer doom mu di ko wër, moo ko indi ci daara ji. Xam nga ne loolu ñaaw na lool. Loola ngeen di muñ. Dégg naa fi loo xam ne moo gën a metti moom, koo xam ne jàngal na ay nit ba mokkal dong des, waaja tas daara ja, naan gone yi dañuy liggéey, mënatuma fay. Loola mën naa reyub sëñ daara, ndax sëñ daara biy jàngale ba mi ngi mel ne kuy togg ba yàq dong des ci nga yàq lam doon togg lépp. Yooyu moom ngeen di muñ te Yàlla tax. Bu leen Yàlla fay rek ngeen fàtte bépp coono bu ngeen mas a jaar.
Kon di jàngal nit, di def ci ñoom alxuraan, te ñi ngi koy defal ci ñoom xamuñu ko, loola fitna joo xam metti na lool, waaye da ngeen koy muñ te Yàlla tax. La ci desaat nag mooy, moo ci gën a bon moom, mooy yow xam nga man daal nit ñi xawma dañuy bëgg a dee, xawma. Kenn xamul luñ bëgg. Léegi yow gone gi da nga koy jàngal, doo jóge ci daara ji, li war li mu warloo yow du ko def, da koy téye ba weer wa dee, soo ko soññee mu ne da nga ŋàppaaral. Yow téye alali jàmbur, doo fay weer, bu ñu waxee nga ne daa ki ŋàppaaral kay mooy ki téye alali jàmbur, lànk bañ ko jox. Man nag nit ñi xawma lu leen dal rek. Ki yore internat sax, ki yore internat, maa ngi ci yéen ba léegi. Ki yore internat, li ëpp ci ñi nekk fi yor internat, 3000 la ñuy fay, moo ci gën a bari. Xam nga 3000 mooy ñaata? Mooy bëccëg 100. 3000 mooy bëccëg, ndax weer wu ne 30 fan la. Kon bëccëg 100 mooy 3000. Léegi 100 bi ci la ndékki li génn, 100 bi ci la añ bi génn, 100 bi ci la reer bi génn, 100 bi ci lañ war a jënd ordonnance bu wér dee, 100 bi ci la léeg-léeg sa njoganal gi. Sa way sa 100 bi sakkan na de. Te loola mooy li gone gi fay. Léegi loola mooy li gone gi jëfandiku ci daara ji. Fayoo ko sëñ daara bi. Kon boo doon fay 3000, yaa ngi jàpp ne yaa làkk, yaa xadd kaaba wala yaa làkk juma, yaa làkk jumaa ji, te fekk dafa defoo dara. Ndax gone gi li muy lekk doo nga fayoo ko sëñ daara bi. Fii te duñ la bàyyi nag, duñ la bàyyi nga liggéey, moom daal da ngay toog rek, da ngay xaw a dee ci daara ji rek. Moom kay boo génnee sax duñ la jox, te boo génnee di lijjanti ñu ne day taxawaalu. Te genn kilifa nee na gone gu xamul tus, nga teg ko ci loxoy ku yorul tus te bàyyiwoo fa tus, gone gu du xam tus. Moom daal bala ñu laa jàppee sëñ daara piir nga xaw a dee, ni ma koy faral di waxee rek. Faaw nga moom di nga sol caaya ju toj, yor marakis yu teen, toog ci xer bu der bu xar, ñu door a wax ne ja waajaange xaw a dee rek nga naan waajaange. Kon yooyu na ngeen ko muñ sëñ bi, te xam ne Yàlla tax ngeen di liggéey. La ca mujj nag ci yéen, te mat a bàyyi xel. Hey, hey waay, hey, hey, yow mi, yow lay waxal bi, da nga mënut bàyyi sa coow lii. La ca mujj ci yéen ñi may waxal, ndax dama koy tënk rek, waxtu waa ngi dem. Li ca mujj mooy di jàngal nit, te nit ki ngay jàngal jàppewut li nga nekk muy ab liggéey. Danaan naa gaaw jàng dem liggéey. Kon yow jàpp ne li nga nekk du liggéey moom. Ah, ginnaaw mi ngi jàkkaarloog tos kere gu ne nga di ko dund. Da ngay xëy ndeysaan, sëñ daara yi ak ñoo baax. Ay waay, dañuy xëy ndeysaan, ku leen yoreel aw weer ñu war koo fay, fayuñ ko, dañuy am kersa ci laaj ko. Day yónni gone ga gën a mag ne ko laajal ma ko ba xam andi nam déet. Ndeysaan, ak ñu bari kersa. Bu ñëwee ne ko andi nga, mu ne sa baay nee na, sa yaay nee na sa baay da koo fàtte. Bàyyi ma ko tey de. Bàyyi ma ko tey de. Fàttewul dépasse bi wala fàtte fay gi. Moo ko tey, moo ko tey de.
قومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام
Auzubillah mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba Mbacke mi sunu yaakaar yi tey rek nga ko daan jox, mu téyee ko ci ay loxoom, wala nen loo ko mën di jox da koy teg ci suuf. Kon dañ koo defoon ngir liggéeyale ko Serigne Touba sunu ndigalu ay kilifa, ndax daara yi ñu ubbi bari na lool. Daara ji njëkk ubbi ñu ngi ko tudde Soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikh Ahmadou Bamba, teg ca daara yi Soxna Isa Jeey waajuru sëñ Masamba, teg ca daara yi Soxna Aminta Bousso ca Gédé waajuru sëñ Abdul Xaadir. Bii yaakaar naa mooy suñ ñeenteelu daara ñu tuddee ko Soxna Kunta Mbàkke mu Cheikh Ahmadul Fadal ci Daaru Musti. Baamtuwaat liñ doon wax rek, di gën a santaat bu baax Cheikh Saliou, ndax daara ji teg na ko ci loxo yu wóor, ndax ku fi ñëw tey dégg gone yi ni ñu taree alxuraan ci nga xam ne ñim jox daara ji wóolu te gum leen wóolu ba jël daara ji teg ci seen loxo, yeyoo nañ ko, ndax jàngal nañ xale ji alxuraan ji sot, jàngal nañ ko xale yi. Kon ñoo ngi leen di sant ñoom jàngalekat yi fi nekk, di sant waa koñ bi bu baax, di beral bu baax ak cant Sëriñ Xaadim Sarr, ndax moom kat jàmbaar la, ndax kenn ku nekk xam na ne daara dafa metti, dafa metti lool. Daanaka ñim ko bokkaloon ñëpp xàdd nañ, daw nañ. Xaadim Sarr moom nekk ci rek, muy guddi ma nga ca, muy bëccëg ma nga ca, muy naaj ma nga ci, ànd ak ñoom rek di daanoo ko jëkk, ndax daara lu metti la. Ndax dégg ngeen li fi Cheikh Abdou Lahad wax léegi, loolu rek la sëriñ daara yi soxna daara yi di dund. Kon waa koñ bi ngalawaay na ngeen dégg li Cheikh Abdou Lahad wax, loolu bañ leen a dal, ndax ñàkk ndimbal moom tollu wul ne jàkkaarloog daara yi alxuraan te doo ca def dara, doo jàppale sëriñ daara ba, doo ca wax lu baax, doo ko ca def, doo tibb añ yóbbu ca daara ja. Te xam nga ne alxuraan rek moom mooy dëgg. Tey ñiy jàngale alxuraan buñ bàyyi woon jàngale alxuraan rek, asamaan si suuf si dinañ jaxasoo. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax ci daara ji, jàppale sëriñ daara, te xam ne daara dafa metti, ndax jàngalekat alxuraan ñoo gën a tumuranke ci àdduna te ñoo yor li gën a riis. Kon ñoo ngi leen di gën a dénkaat daara ji bu baax a baax, ngeen gën cee jàpp yéen waa koñ bi, ndax jigéen moom moo mën a defar, moo mën a yàq. Te du su ngeen bëgg daara ji mu egg fa tey rek mën na faa egg. Kon ñoo ngi leen koy door a gën a dénkaat bu baax a baax, ngeen jàppale ñu ci bu baax a baax. Ñun ñi ko defit taxawal ko nag, taxawal ay daara daara, wutuñu ci dara lu dul li ngërëmu Sëñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku. Daara ji mosuñu cee lekk benn dërëm, weer musta dee bañ laaj ci dërëm, duñ xam fa ñuy fayee ko. Te ñoo ngi leen di topp, di leen jox ay cadeau, di neexal xale yi, lépp nag ngir bëgg ngërëmu Sëñ Tuubaa rek lañ ciy sàkku. Nañu ko ñëpp ñaanal, di ñaan na képp ku fi teew Yàlla faj say aajo. Di nuyu bu baax sama goro yi nga xam ñoom fi teew, ku mel ne Serigne Cheikh Sylla, ñu ngi fi ak ñim àndal ñëpp. Xam naa suñ liñim limee dañuy juub, ak ku mel ne sëñ Daymaan, gis naa ko fi léegi dem na, ñoo ñëpp samay goro lañ. Di am mbégte bu baax ci sëñ Mbacke Lo mi ngeen ko tudde tey conférence bi, moom it kenn la ci man, ñoom ñëpp ñoo bokk liggéeyu Serigne Touba bi. Di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di gàdd, di jégalu ci kàddu yi bu baax a baax. Sëñ Bass Ndiaye, yow ñoo ngi lay sant, yow daara nga ma yore loon, jàngale nga fa, def nga fa liggéey bu mucc ayib, ba xëy ba beraat sa daara. Moom moo yoroon daara ji ma tuddee Cheikh Ahmadou Fadal, jàngal na fa ay nit ñu baree bat bañ mokkal alxuraan ba bàyyi fa daara ja dem wutiwaat daara. Yow maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa koñ bépp ak gone yi jàng ci daara ji ñëpp, maa ngi leen sant. Di beral bu baax soxna Ndate Gàmma mi nga xam moo jiite daayira Maam Jaara bi fii ci koñ bi, maa ngi koy beral ak cant moom it ci postéefam ak mbaaxam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.
من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله، ما لكم من إله
Ñi ngeen gis ñu yor programme bi ñëpp, daara ji moo leen meññ. Muy Maam Jaara Fall, gis ngeen ko, ci sanc daara ci la bokk, Mbaaco Njaay ci la bokk, Absa Njaay ci la bokk, Soxna May ci la bokk, ak Say Mbeng ak Soxna May Mbooj. Mooy ñi ngeen gis ne ñu sol seen blouse yu rafet yee. Dañ maa woo ci ginnaaw ne ma dañoo bëgg benn groupe WhatsApp boo xam ne mboolem ku doon liggéey ci daara ji ñu awoon fi, dañuy jokkaloo fu ñu toll di gën di jokkaloo, lépp lu war ñu def. Ma jox leen ci ndigal ne leen lu baax la, ndax lépp lu waay di def akum ànd ba ci gën mooy ànd ak Alxuraan Karim, moo ci gën a rëy, moo ci gën a dëgër. Ñu nekk ci di jokkoo ba mboolem fu ñu toll ma ko wax ci wàllu cotisation yeeg buris yeeg lañ war a programme, lépp ñu ma koy wax ba bisu tey jii li am. Kon loolu sant Yàlla, ndax bokk na ci li gën a dëgër ci mbir mooy ñu nekkoon ci sànn mu ñu wóor na ne ñu ngi ni ci daara ji. Loolu daa tax waajur seen xel gën a dal, parents d'élèves yi ak ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji seen xel gën a dal. Kon loolu ñu ngi leen ci sant, di leen ci ñaanal, di leen ñaan suñu Borom may leen mu gën a jëm kanam. Waaye li ma wax léegi rek, liggéey bi metti na, ku ne xam na ko, ndax ñun ñii di wax ak yéen ci daara ci lañ nekk, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ku xam daara xam nga jafe-jafe daara. Waaye nag Serigne Touba Xaadimu Rasuul lépp lu mu am daara moo ko may. Teel cee paggar lool, koo xam ne ba muy jàng ci daara ji daanañ reer bàyyi ko, daanañ añ bàyyi ko ngir Alxuraan Karim. Serigne Touba moom mooy kooku. Wax nañ ne daanañ woote añ, àll yi daanu, mu jël àll yi di leen ransale ba saabu ak saabu demee ndab la doo fekk dara. Serigne Touba daana def loolu ci daara. Serigne Touba daana def fa waay mën a nekk, soo bindee ab kaamil bu rafet, boo dikkee loo ko ko jaayee mu jënd ko ngir teral Alxuraan Karim. Ba àggoon nañ ci mboolem yi nga xam ne seen loxo rafetoon na, suñ daan bay ba mbay ba nawet ba jeex, lañ mën a am ci mbay ci daa te leen Sëriñ Tuubaa jox mënuñ ko am ca mbay ma, ñu bàyyi mbay ma di liggéey, di liggéey, bind kaamil di jox sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa am na foofu. Day wax ne Sëriñ Tuubaa kër alxuraan ci Sëriñ Tuubaa la njëkk amee kër. Loo commencé Seydina Adama ba fi ñu toll, alxuraan moom ci Sëriñ Tuubaa ci la njëkk amee kër, muy daara kaamil ji. Dëgg nag, nit mën naa defar këram ba àgg, wut ca biir benn bibliothèque, daan ne fii mooy place alxuraan, waaye kër goo xam ne alxuraan rek moo ko tax a jóg, ci Sëriñ Tuubaa lañu ko fekk. Kon moom lépp loo am Alxuraan karim moo ko may. Gis nga li ci wax lépp, wahabtani alxuraana, laqantani, malaktani, lépp rek ni mu def alxuraan moo tax suñu Borom def ko noonu. Kon loolu rek mooy yoon. Li wér te wóor mooy liggéey bi gën a wér, bi gën a dal xel, nga xam ne wóor na leen saa boo liggéey bu wàcc suñu Borom nangu ko, mooy xëy ci alxuraan di ca wàcc. Xëy ci alxuraan di ca wàcc rek day waar bu yaatu. Du rek suñ jiiri toog ci daara ji wala suñ Moor Xaadim Saar mii jël ab dërëmam di ko andi ci daara ji, mu ngay xëy ci daara ji. Ndax su fekkoon ne day ki toog ci taal bi di ëpp, bu fekkoon ne képp ko wàcc da ngaa jàpp ne kee toog fee bu taal bee fayee àdduna tukki, nga jàpp ne soo wàccee da nga war a jël sa matt andi ci taal bi, kon alxuraan du tumuraanke. Loolu nag mooy ñiy liggéey suñ Borom mooy leen am koom. Li ñu war a wax bari na, waaye yoon yemul ci benn. Kon soxna Mame Issa, ñu ngi lay sant bu baax, di la xamal ne liggéey bi fas nañ yéene suñ koy defaat, da nga xam ne daara ji am na doole, incha Allah rabbi. Ndax xam nañ ne mooy sa bëgg, ñoo mooy seen bëgg, waa daara ji mooy seen bëgg, waa daara ji mooy seen bëgg, waa koñ bi itam. Kon bu ñuy jàppale loolu dina am. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu Borom defal ñu dégg ak topp, di jéggalu daal baax. Xaadim, ñu ngi leen sant, gis nañ taxawaay. Yàlla na leen suñu Borom defal ndimbal baraka Seex Xaadim. Ñoo xam ne daal daara ji àgg nañu foo xam ne bu sañoon daal lépp dana jox Yàlla mi ñu xam. Suñ teewaay tey bii, suñ la waxee li bi ñuy jóge Pire, li ñu bàyyi ci ay programme ak fi ñu bàyyi ci kër ak li ñu xaar, ñu tax ñu ne déedéet, waaye ñu xam ne lépp ko waral. Kon sant nañ ñëpp. Sëñ Maam sant nañ la baax, gis nañ la taxawaay. Sëñ ji ñu ngi jokkoo Abdoulaye naka noonu, sëñ Bass Ndiaye mii ci daara ji la bokk. Conférence ba Ñoo ko organisé ay Seex Badara koñ ba daal ko na xam na ko Fallou Sarr Tabakan. Xëy na lim jàmp la, waaye kon liggéey bi dina gën a yaatu. Waaye nag nañ sant Yàlla rek, xam ne li si bi wax keroog rek, lii dañ koo def rek ngir genn laa sa xamal ne liggéey bi ngi dox. Waaye xëy na sax waxtu bi ko doon waroon def yow jotagul, moo waral lu bëree bëri sooxe. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Amiin, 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 amiin.